Mooy ñëw féliciter, ndokkeel le ministre Mariama Sarr ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko pendant cette période de campagne. Ànd na ak engagement, ànd na ak détermination, ànd na ak conviction, mais surtout wane na ne moom président Macky Sall rek moo ko ñor. Kon madame le ministre, Yàlla bu coono réer, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te ku gis lii fi am, mën nañ am yaakaar xam ne Yàlla may nañu ndam ba pare. Dama ne Kaolack tànn na, Kaolack xàmmee na, Kaolack pare na taxawal yaakaaru Kaolack. Te yaakaaru Kaolack mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom la ñu président tànnal. Kon boog lu ci des na ngeen ko yeggali, surtout yéen les jeunes et les femmes. Élection yi seen élection la. Madame le ministre, lu mu waroon def def na ko. Yéen a war a yeggali liggéey bi nag. Ànd leen ak détermination ak conviction. Bu kenn wañ seen vote, bu kenn détourner seen vote, mais surtout ngeen protéger seen vote. Na femmes yi teel a jóg, teel a voté ji, ñu gagné. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kaddu yi ne xam naa ne du gudd parce que li ci war a am yëpp, le DG Papa Demba Bitèye, tête de liste départementale, wax na ko. Ku nekk xam na tey li ñu yëkkati mooy dernier jour campagne électorale. Tey ñëpp a ngi woon sur le terrain. DG, sànq rek maa ngi félicité commission yi, rawatina commission organisation ak transport logistique, ci caravane bi ñu def tey. Ñu ngi leen ciy félicité bu baax, mais di félicité commission communication avec à sa tête Daniel Sow, Abdoulaye ak ñoom Mor Fassa ak ñi ñu àndal ñëpp. Commission jeune, Mohamed Thiam Irek. Commission femme, Adja Ndeye Kodou Sène. Ñu ngi ko joxoon sunu sœur Awa Gueye, mais mu ngi ci commission départementale bi, femme bi, moom tamit mi ngi sur le terrain. Opération électorale, le proviseur Djigo, moom tamit mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi ci formation yi. Le rapporteur commission médiation, Ahmed Benjeloun, dès le départ la soobu ci liggéey bi, wër tour yi, leader yëpp, waxtaan ak ñoom, liggéey ci unité bii nga xam ne tey moom la ñu am. Sage yi ñu ngi liggéey, rapporteur Diassé mu ngi liggéey. Commission artisan nag moom, monsieur le DG, liggéey bu mucc ayib la ñu liggéey, macha Allah. Ci sa yar, waxoon naa la ko de, moom laay waxaat, ci sa yar, ci sa capacité d'écoute, macha Allah, ci sa bëgg président Macky Sall. Kon nag yaak ñoom Baba Ndiaye ak ñi nga àndal ñëpp di ci liggéey, Bengelloune nag ñëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Ngeen teg ko ci loxo président Macky Sall, muy nekk ndam loo xam ne ñun ñëpp suñu yokkute la. Maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm tous les maires du département ci seen implication ci liggéey bi, mais di gërëm la tête de liste Aminata Touré, di ko masawu ci coono bi. Gis nañ li muy daj au niveau national. Ñu waroon ci ànd te ànduñu ci, mu comprendre ñu, ñu mën a nekk fii liggéey. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm investi yëpp, Aji Mbergane Kanouté, Aïssatou Ndiaye, Bokar Diallo, Ndeye Sakho, Pape Demba Bengeloun, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ndam rek, ndam rek.